Maa ngi déggoon benn xale ci daayira bi, 14 ans la am, mais waxtu wu nekk dafay gis yonent bi. Seetal loolu pour wax la ni ñoom sorewuñu, waaye yow yaa amul comportement pour jege leen. Kooku loolu rek la. Kon nag yal na Yàlla taasuñu ci seen barke, te ñu bàyyi xel réew mi rek, te wàññi coow li, wàññi coow li. Mag mën na dox soxlaam te du ci boole coow lu bare. La coow li nag baaxul, baaxul mukk. Coow li daal moom baaxul. Tabarkalla, tabarkalla. Ah, bu nu sañoon bés bu ne di bésu gàmm. Walaay ndeysaan, bu ñu sañoon bés bu ne di bésu gàmm. Tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla. Ñu def fatiha ak juróom-ñetti suratu Quraysh, ndax Maodo moo ko joxoon góor gi Alaaji Malick Sarr. Alaaji Malick Sarr ñun ñëpp sunu waajur la, moo doon denc soxna Fat Si mi taawu Maodo, te koo denc taawam yaay taawam, te bokkul ak cëram. Moo tax lu mu joxe rek baax na. Te Sëriñ Muniru it tabarkalla dafa defoon boppam taalibe. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko ci moom. Bare na lu mu am lu baax te jox nu ca, te ci papaam lu koy jële, te papaam Maodo rek ko daan jox. Yàlla xam na ko. Looloo tax rek ñi man lu ma jox rek dafay rëy ci man. Tam bi ko góor gi bindal ijaaza def ci ajaztu li ibni al mahbub wa ibni shaqiqati al mahbuba, moom la def ci ijaazam. Mu jàng ko ni ma kii wàllu famille la waaye du wàllu tarbiya. Ñaanal ma góor gi mu dindi ko te def ajaztu li axi fillah, ndax loolu la ko Maodo defaloon. Seetal loolu. Waaye loolu góor ga daf ko ci yokk fonk. Wallaay ni ndekk xàmmeem àgg na foofu. Waaye ajastu li ibni al mahbub wa ibni shaqiqati al mahbuba la ca def. Mu ne ko nag d'accordul ak tarbiya, defal ma ci ajastu li axi fillah wa fi cheikh, ndax loolu la la Maodo defaloon. Seetal loolu. Tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla. Dañ daan jariñante rek, jariñante, jariñante, tabarkalla. Yal na ko Yàlla feeñal ci njaboot yi, yal na ko Yàlla feeñal ci njaboot yi, yal na ko Yàlla feeñal ci njaboot yi. Yokku muñ rek te rek denc mer. Waaw, yokku muñ ak di denc mer. Ndax Yàlla itam ni yemul lim, waxtu wu nekk mi ngi am. Nee na mënul ñàkk, mënul ñàkk, danaa leen nattu ba sécurité du bareeti. Dinaa leen nattu ba li ñoo wax xiif lëjël leen. Dinaa leen nattu ba seen alal di dem ci lu ngeen bëggul woon mu dem ca. Maanaam alal ja ngeen daan am dootu leen ko am. Nee na di ngeen dem ba bés bu ne ñu tàgge leen ku leen metti, te loolu am na. Ah, mu ne di ngeen dem ba lu ngeen bay genn wàll ga yàqu. Seetal loolu, moo ko waxal boppam. Mu ni nag maa ngay seet loola ñu ko mën a muñe yitte, ñu ko mën a muñe yitte. Waaw, ndax muñ nag bokkul ak toog fale di jooy. Muñe yitte la wax, muñe yitte moom la wax tabarkalla. Bu ko defee nag muy guddi gàmmu, ñu tuddee ko yenent bi.
Tabarkalla, fuñ ko ko tuddee dana fa ñëw. Bu fa ñëwee rek, donte benn seconde la, dana jëriñ ñëpp. Tabarakallahu, tabarakallahu. Wa kafa allahu almuminina alqital. Ñu di ko ko yóbbante waxtu wu nekk ci bu ko neexee. Loolu rek mooy li am solo. Bu ko defee ñu def fatiha bi ak juróom-ñetti suuratu Quraysh, ñu boole ko sunu bopp ak sunu njaboot ak sunu réew ak sunuy xarit ak suñuy dëkkaale ñépp, tabarkal. Yal na ko Yàlla nangu. Xam naa Yàlla daal buur la, buur bu baax la. Waaw, tabarkal, tabarkal, tabarkal. Yàlla buur bu baax la. Ñu def ko bokk. Acca. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Tabaarakallah. Yal na Yàlla nangu.
يا رسول الإله، إني محب لك والله سائق مستهام. يا رسول الإله، شوقي عظيم زائد في الغرام فيك غرام. يا رسول الإله، جئتك أسعى، قيدتني الذنوب، قيدتني الذنوب وهي عظام. يا رسول الإله، إني نزيل ونزيل الكرام ليس يرام. أنتم مقصدي لفقر ومن